Jëf mbokku internet yi ñuy bàyyi xel saa su ne dañuy saxoo ci seen bii di Conte Histoire en wolof. Ñëwaan mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen histoire bi dox ci Saaliw ak ki nga xam ni moom moo di rabu dëkk bi. Mbokk yi, ci seen épisode 12, xam ngeen ni kon ñoom ñee di waa dëkk ba dañu gisoon rek maanaam ci suuf sa ay fett fett ak i xar-xar yoo xam ni mbokk yi xamuñ fu mu jógee. Mbokk yi, mu mel ne ba tey fett fett yooyee ñu gis ma ngay continuer di gën a yaatu, waaye di yokk ndànk par ndànk. Loole nag mbokk yi, ku ne xam na ne tiitaange gu bare bari la jur ca dëkk ba, ba ñi nga xam ne ñoo di njanaaw yi, muy picc yi sax yi naaw, dañu ko yëg ba nañu daan sabe di way lu baree bari dañu ko daal di wàññi, defeetuñu ko noonu. Mbokk yi, ñu nemmeeku ca dëkk ba genn cell cellaaral goo xam ni noppik tiitaange la mbokk yi. Ci noonee ba tey mu mel ne ay pënd, muy poussière yu ndaw yoo xam ni dañu koy nemmeeku muy jóg. Ñi nga xam ne ñoo di magi dëkk ba di ko gis ba tey, waaye itam ànd ak tiitaange ak li nga xam ni moom moo di njàqare. Waaye ci boobee moom mii di Saaliw mel na kuy doxantu moom ci ndung ak ay tànki neen, ba yàgg mu daal di jël li nga xam ni moom moo di loxoom boobee teg ko ci suuf si. Ci noonee benn vibration wala maanaam suuf si mel lu xaw a yëngatu, waaye yëngatu bu xaw a yeex, comme maanaam sa xol bi ni muy tëf tëfee bu fekkente ni dangaa xaw a tiit. Ci noonee moom Saaliw nag kanam gi daal di commencé njàqare, tiis di ci commencé feeñ. Ci noonee la ki nga xam ni moom moo di rabu dëkk bi di ñëw, waaye ànd kook ay xel yu metti mbokk yi. Moom rabu dëkk bi, bi mu agsee, li mu wax Saaliw mooy que ni suuf sii day dafay wax, dafay junj, te yow Saaliw, bu fekkente ni nangu woo déglu li mu lay wax ji la ko junj, man mii di rabu dëkk bi dinaa la ko wax, leeralal la ko, waaye itam faram fàcceel la ko ba mu leer naññi. Ci noonee moom rabu dëkk bi ci la jëlee loxo ki nga xam ni moom moo di Saaliw, daal di koy teg ci suuf si. Mbokk yi, fett fett ya ak xar-xar ya commencé di yokkaat tuuti tuuti, mel na lu commencé sax di leen wër. Ci jooje jamono kii di maam Keeba daa dinay génnee mbokk yi ab denc bu yàgg boo xam ni daf ko nëbboon, laqoon ko fu sore sori. Ci la ko génnee moom maam Keeba, jël ko teg ko ci kanamu ki nga xam ni moom moo di Saaliw ak rabu dëkk bi, waaye ak yeneen i mag yoo xam ni ña nga fa. Ci boobale ab denc nag di koy woowee koofar mbokk yi, ay bagage yoo xam ni wala ay njëfanaay yoo xam ni mag ña ñoo ko daan jëfandikoo ña nga ca, ak ay denc yu baree bari yoo xam ni mbokk yi, loolee olof di wax naan dencu mag. Moom maam Keeba nag mu mel ne dafa commencé moom itam bokk ci ñuy tiit, waaye itam bay lux. Ci la commencé nag di nettali ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa dëkk bi kani def na lu ëpp 40 at, maanaam 40 ans, ñu sàcc pouvoir spirituel boo xam ni mbokk yi, ki nga xam ne moo di Saaliw, yaayam, seen famille boobu ñoo moomoon pouvoir boobu. Mu ni pouvoir boo xam ne kii di boroom dëkk bi tànte na ba sonn, jéem na ba sonn ngir mën koo contrôler, waaye loolee da koo daal di te ticc, ndax pouvoir bu mu moomul la, doole ju mu moomul la, ju mu sàccee ci famille Saaliw ak yaayam, ba pare bëgg leen ci noot, waaye itam bëgg leen ci jaay doole. Waaye mbokk yi, moom maam Keeba bi mu nettalee loolu, mu xam le ni nag moom boroom dëkk bi pouvoir boobee mu doon jéem a sàcc bokk na tey jii ci li yëngal nguuram, waaye bokk na mën naa ni ci li ko nangi faw loo jamono ji nii. Mbokk yi, Saaliw nag ci saa si mu daal di am lu ko metti lool, comme rabu ni mu koy defee saa su nekk rek, ma nga ca wetam yëkkati loxoom teg ci kawam di ko defal. Mbokk yi, guddi jot, Saaliw tëdd nelaw bay gént, waaye ci gént gi moom Saaliw mi ngi ci àll ndand fay-fay gu lëndëm goo xam ni ci biir gént bi ki mu gis ci kanamam moom mooy yaay, nekkaat xale waaye itam rafet lool, ànd ak ree ju neex, yore benn pañe boo xam ni ay feuilles ñoo ca nekk, yëkkati kàddoom di ko wax ak ki nga xam ni moom moo di Saaliw, naan ko bu fekkente ni sa tur tey dafa tombe ak dëgg, Yow mii di sama doom te nga nangu ko, doo ma sa daanu mukk. Mu xamal ko ni ko tey lii la xam ni maam Kéba nettali na ko, te tey ci famille bi yow kottu yow yaa ci des jamono ji nii, bu ko delloo mukk, nanga ko nangu te xam ni doo ci wéet benn yoon. Ci seen ginnaaw nag ñu gis maanaam ay mbokk yi lerxet lerxet yoo xam ni day rafet lool. Ci noonee la Saaliw tëb ca gént ga yeewu, waaye ànd kook ay jooy, moom mi nga xam ni moom moo di Saaliw. Mbokk yi, ñi nga xam ni ñoom ñoo di jigéenu dëkk ba di mag ña, ñoom nag daal nañuy daje, waaye bii yoon mbokk yi dañu daje di raw, maanaam di ràbb li nga xam ni moom moo di ay buum. Mbokk yi, ñoom ñi ngi ràbb ay buum, di raw ay buum yoo xam ni ñi ngi ko jëlee ca dëkk ba, di ko raw ba defar ci benn buum gu gudd goo xam ni genn guum kese la. Mbokk yi, guum googu nag ñoom lañu ca jublu ak li tax ñu rawee ko noonu mooy dañu war a wane ni ñoom ñii di waa dëkk bi tey dañu war a jàppoo comme ni buum yi jàppoowee ba doon benn. Mbokk yi, ci noonee ñoom ñi nga xam ne ñoo di jigéenu dëkk ba di def lépp lu ñu man ngir jàmm dellusiwaat ci dëkk bi, ndax ku ne xam ne ni ay at a ngi nii mbokk yi jàmm gëj na lool ca dëkk ba, mën naa ne 11 at ba yaayu Saaliw génnee àdduna ak léegi. Ci noone kenn ci ñoom di meer Ndey Kaana yëkkati kàddoom, waaye itam di expliquer, di wax ci li nga xam ne moom moo di buum gi, waaye itam di expliquer maanaam buum googee lan lay maanaam wundu, mooy lan lay symboliser. Waaye ci noonee ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo di meeri dëkk ba, bi ñu paree ci loolu, li nga xam ni waxtaan nañu ci ba juboo ci mooy ki nga xam ni moom moo di Saaliw ak rabu dëkk bi dañu war a dem ànd ñoom ñaar dugg ci àll yu sori yi, dox fa ngir daal di yee li nga xam ni mbokk yi moo nekk jamono ji di nelaw ci biir suuf si. Ndax nag léegi ñoom ñi nga xam ne ñoo di waa dëkk bi xam nañu kan mooy Saaliw, waaye itam xam nañu kan mooy rabu dëkk ba mbokk yi. Ba tax ñoom ñu jàpp ni tey kii di Saaliw ak rabu dëkk bi, li leen Yàlla may tey ñoom rek lañu jàpp ni ñoo mën a dakkal li nga xam ni moom moo nekk di xew ci biir dëkk bi. Ci noonee ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo di meer yi, ci la ñu commencé way seen wayu maam, seen wayu cosaan yooyu nga xam ni mbokk yi way yi saa bu ñu ko wayee rek am nañu koo xam ni moom la ñu bëgg a jàjji, waaye itam am na koo xam ni moom la ñu bëgg mu gën a yokk li nga xam ni moom moo di góorgóor. Mbokk yi, ci noonee guddi gi nga xam ni moom moo ci topp, mbokk yi, mel na ca dëkk ba dafa am ay xale yoo xam ni dañuy jooy ci seen ay biiri nelaw. Ci saa si rek Saaliw daal di génn ci néeg ba mu nekkoon. Mbokk yi, mu mel ne Saaliw jamono ji nii moo taxaw nag ngir daal di giide askanu lëmu. Mu mel ne tey Saaliw moom moo taxaw comme taxawaay borom dëkk bi, waaye Saaliw jamono ji dafa mel ne moom moo taxaw comme taxawaay koo xam ni mooy aar ak di wattu boobe dëkk. Moo tax moom Saaliw ci néegam ay xaaju guddi bi mu déggee ay njooy yoo xam ni dafa mel ne jooy njàqare la jóge ci yenn ci ay xale, moom Saaliw dafa daan ni pulet te néeg ba nga xam ni fa la nekkoon. Waaye comme niñ ko faral di gisee saa su ne rek, kii di àndandoom di rabu moom itam ci saa si daf ko daal di fekk fa nga xam ni fa la nekk. Moom Saaliw nag di noyyi ak di xeex xeex yu metti. Waaye dañu gis ni ñoom fi ñu toog ba tey suuf si des na ay xar-xar yu sew yoo xam ni mbokk yi mi ngi fa jamono jii nii. Mbokk yi, ñi nga xam ni nag ñoom ñoo di magu dëkk ba jamono jii nii ñëw nañu jébbal seen bopp ki nga xam ni moom moo di Saaliw ak ki nga xam ni moom mooy rabu dëkk bi. Te xam ngeen ni magi dëkk boobee kenn rek lañ daan topp, muy borom dëkk ba. Bu nee wow na mu ñu ni koŋ, mu nee ñuul na ñu ni kukk. Waaye dafa mel ni jamono jii nii mbokk yi, ñi nga xam ni ñoom ñooy magu dëkk ba xam nañu léegi fi nga xam ni maanaam fi la yëf yi féete. Ba tax léegi ñoom Saaliw rek la ñuy topp Ak ki nga xam ni mooy jarabu dëkk ba, te ñoom rek la ñuy déglu li nga xam ni moom moo di seen ay kàddu. Mbokkee ci noone moom mi nga xam ni moom moo di maam Keba ci la xamal ñenn ci mag ñi ni na ngeen xam ni bu ngeen wéyee di dund ak jàmm ci dëkk bi ba léegi, ne leen wóor ni Yàlla ci loxob ñaar ñi la ko jaarale. Kon na ngeen leen fonk te jox leen cër te xam itam ñoom ñooy ñan. Mbokk yi, ci noonee ca diggu dëkk ba lañu daal di woote am ndaje mu rëy moo xam ne ndaje moomee saa bu masaana am rek kii di boroom dëkk ba, mbokk yi, moom moo ko woote, waaye itam moo ko sàkku ci ñi nga xam ne ñoo di waa dëkk ba. Waaye tey mbokk yi, ndaje boobee am na te du ci teewaay boroom dëkk ba, waaye itam nekkul ci càkkuteefi boroom dëkk ba. Nga xam ni loolee képp ku ko fa masaana xalaata def, sa bakkan mi ngi ci xottu gerte. Mbokk yi, waa dëkk bi yépp génn dajaloo, mais suuf si nga xam ni mbokk yi dafa amoon ay xar-xar, dafa mel ni dafa mujjee nekk benn ronron boo xam ni bu mujjee sax rafet la bu leen wër ñoom. Saaliw mel ni luy xaw a lux téye génn buum, mbokk yi, muy buum bi nga xam ni ñee di jigéen waa dëkk ba ñoom ñoo ko toogoon raw ko defar ko ba mu baax, mu nekk buum boo xam ni ñoom lañu ca jublu mooy booloo doon benn. Mbokk yi, buum googee la Saaliw téye taxaw ca ronron ba, waa dëkk bi wër ko, moom mi nga xam ni moom moo di Saaliw. Rabu dëkk bi taxaw ca ginnaawam, jël loxoom teg ci mbaggu Saaliw. Mbokk yi, ñi nga xam ni ñoom ñoo di yeneen àndoo yi nga xam ne ñoom am nañ ko, muy jinne yi nga xam ne kenn gisu leen, ñoom nag mbokk yi ña ngay amal ay yëngu-yëngu yu xaw a raglu ci ndaje moomee nga xam ni am na ca diggu dëkk ba. Mbokk yi, ndaje bi nag nekk ndaje bu doy waar boo xam ni lu baree bari fii la nar a tàmbalee. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñi bàyyi xel ci dëgg-dëgg nag, maanaam histoire Saaliw. Mbokk yi, xam leen ni histoire Saaliw mi ngi soogay tàmbali. Histoire bi dëgg-dëgg ci ndaje mii di xew tey maanaam la nar a xewee. Mbokk yi, waa dëkk bi, maam Keeba ak ñamu àndal, li ñu jublu ci ndajem tey mi mooy ndax Saaliw li muy nekk nekk xale dina nangu jël responsabilité bi nga xam ni moom la ñu gàdd wala teg ko ci kawam jamono ji nii. Mbokk yi, Saaliw nit ñaa ngi ko wër, mu taxaw ci ronron bi. Benn tontu rek la waa dëkk bi di xaar ci moom, mooy ndax dafay nangu ndono li jóge ci yaay, jóge ci ay maamam. Te su boobaa dana nekk xale, waaye dana nekk xale boo xam ne mbokk yi xale bu extraordinaire lay doon, xale bu wuuteeg xale yi baaxoo di xam lay doon. Wala Saaliw dafay préféré dund comme benn xale bu normal, bañ a nangu ndono li nga xam ni moom moo bawoo ca yaay. Mbokk yi, loole nag nekk lu diis lool ci ki nga xam ni moom moo di Saaliw, nekk itam loo xam ni mbokk yi nar na yéeme lool. Ci noonee mu mel ne moom Saaliw dafa noyyi noyyi gu foor ndeysaan, ndax rek mbokk yi ci liñ koy tànnloo ak décision bi mu war a jël tey jii nii mbokk yi moo nar a nekk décision bi war a wéy ba faw faw faw. Mbokk yi, saa yi fi mu taxaw mel ne loxo yi dañu commencé di lux di kat-kat yi. Ci noonee ci la yëkkati kàddoom di wax, waaye itam mu mel ni baat ba dafay lux, muy wax la muy wax sax mënul jóg ci kaw ndax rek maanaam tiit. Moom Saaliw xamle ni bopp ba léegi suufa nga koy woo, ndox nga koy woo, waaye musuma daw, waaye itam musuma xàddi. Moom Saaliw di xamle ni même su fekkente ni xale laa di tut tànk, sama doole demeegul noonu, waaye am naa tur, am naa itam doole boo xam ne xëy na ñii jàkkaarloo ak man tey gisuñu ko. Kon lan moo war a tee man Saaliw man nangu ndono lii jóge ci sama yaay te muy ndonol dëgg, doxal ko ngir gindi askanu lëmm, waaye itam ngir Sàmm, wattu ak aar dëkkub lëmm. Mbokk yi, ci noonee bi Saaliw waxee loolu ba mel ni ci xolam mu mel ni nangu na ndono li jógee ci yaay rek, suuf sa daan yëngu, xar-xar ya lépp dafa mel ni dafa àndandoo ni tekk. Mbokk yi, dara yëngootul, suuf si xaroon lépp commencé maanaam maasaloo dajaloo waat. Ngelaw lu bari li doon ngelaw itam mel na dafa, mbokk yi, taxaw ci saa si. Mbokk yi, àll ni seen ndaw kenn waxatul ci boobee jamono. Mbokk yi, suba daa di jot ca dëkk ba, fajar teel, ñi nga xam ne ñoo di waa dëkk ba di dajaloo nànk par nànk. Ki nga xam ne moom moo di Saaliw ak kii di rabu dëkk bi, mbokk yi, mu mel ni dañu yore buum googee nga xam ni, mbokk yi, ñii di jigéenu dëkk ba ñoo ko rawoon. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk taxaw. Kii di Maam Keeba, mbokk yi, mel ne dafa ñëw am benn saak boo xam ni moom la leen jox. Mbokk yi, saak boobee nekk saak bu sacré boo xam ni Maam Keeba du ko gaaw a génne, waaye itam du ko jox kenn ku nekk. Mbokk yi, mu mel ne waa dëkk bi xam nañu ni nag léegi Saaliw moo rangoo maanaam may yi, waaye itam Saaliw nangu na ndono li nga xam ni moom moo bawoo ca yaay. Kon léegi Saaliw mooy kilifa dëkk gi. Buñ ko doon wax rek mooy jamono ji nii kii di Maam Keeba ak Ndey Kaana ñu ngi takkal leng yi ki nga xam ni moom moo di Saaliw ngir nag mu doxal waaye wéyal mission bi nga xam ni moom la war a dox. Ginnaaw bi ko Maam Keeba joxe saak boobee nga xam ni kilifa gi képp lañ koy jox, kii di meer Ndey Kaana takkal ko benn caq boo xam ni, mbokk yi, caq boobu du ñëpp koy takk. Ci noonee ci la ko xamal nag ni ko léegi ñaar ngeen, waaye na ngeen xam ni seen ànd bi dee rek moom moo leen war a taqale, te ànd bi lépp ci dëgg képp ngeen ko war a ànd. Te yéen ñaar nag, mbokk yi, na ngeen xam ni lii nga xam ni signé ngeen ko, ku ko ci teg ci bis ci yéen ñaar danga ko gis, ndax la leen boole sut na leen waaye raw na leen yéen ñi. Te ku ko ci weddi nag, xoolal boroom dëkk bi jamono jii ni mu nekk di mujj. Mbokk yi, ci noonee moom mi nga xam ni moom moo di Saaliw ak rabu dëkk bi, ci lañu daal di dox ànd ñoom ñaar, mbokk yi, dugg ci àll bu soree sori. Bi ñuy génn dëkk bi nag, mbokk yi, di dugg ci àll bi la bépp xar-xar boo xam ne amoon na ci suuf si ak lépp loo xam ni dafa doon tiital wala di indi njàqare ci dëkk bi commencé, mbokk yi, di dañ mën naa ni ba set wecc wecc wecc. Ci noonee mu mel ne ñoom ñaar bi ñuy dox di dem dafa am benn lumière, muy ak leer goo xam ni dafa nekk di leen gunge, moom mi nga xam ni moo di Saaliw ak ki nga xam ni moom moo di rabu dëkk bi. Mu mel ni ko kon, mbokk yi, histoire Saaliw ak rabu dëkk bi nag mi ngi soog di door. Kon fii la ñuy yem ak yéen tey ci seen épisode 12. Di leen jaajëfal, di sàkku ci yéen ngeen continuer di liker, di abonné, di partager ngir yeneen épisode yi ñëw ngeen mën a ko continuer di ko ànd ak ñun seen histoire bi dox ci Saaliw ak ki nga xam ne, mbokk yi, moom moo di rabu dëkk bi. Jërë ngeen jëf.